Parce que ni ma ko nattee gis li ni mel, damay bañ nag ëllëg mu doon loo xam ne tey day dalaat ci kaw Pastef, parce que Ousmane Sonko amul lu ko protéger. 72 heures yi mooy protéger Ousmane Sonko. Ñii àndoon ak Ousmane, bu ñu demee bay bañ 72 heures yi, ndax ëllëg nekku ñu ne leneen dafay mën a xew ji.
Question la de.
Lu fi jar changé bi, lu fi jar menace bi, lu fi jar ajum dënn gi, surtout démb ndaw ñi bu ñuy taxaw di faire face ak Macky Sall, dalay neex. Ndaw ñi bu ñuy faire face ak ki nga xam ne da doon laal Ousmane Sonko, dalay neex. Mais foog ñu comprendre leen na ci pénc la, même bu fi CNRM leneen nekkee, nous sommes dans un état de droit, nekk ci démocratie. Oui, bu diffusion de fausses nouvelles am, oui, bu diffamation am, mais boo nekkee mbindaanu réew mi, askan wi war nañoo laaj yenn yow suñu mbindaan bi, ndax lañ la fal yaa ngi ca.
Très bien.
Léegi nag ñu ne la ndax yow lañ la fal yaa ngi ca, bu la ca jaralee tey nga jóg bay menacer. Question bi mooy posé mooy: est-ce que nekkul ne du laaj bi sénégalais bi laajte moo la arrangé? Ndax nekkul ne da ngeen am beneen doxalin ëllëg, ngeen bañ ku leen wax ne gaa yaa ngi nii, moo tax ngeen ne da ngeen di profité? Loolu aussi question la, te yaakaar naa ne ñoom dinañ si andi ay réponse.
Très bien. Alors keneen ku wax itam jëm ci bi la mbir, wala plutôt moom da ko sax daal di résumé, ñetti moo laa ci jël. Benn bi mooy périmé, beneen bi mooy calamité. Leneen lu mu wax moom mooy que premier Ousmane Sonko doit être un défenseur mais ne peut pas être un opposant contre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Am na leneen lu mu ca wax, par respect aux internautes, parce que damaa woor, wax na ko ba ñu ne ci plateau bi sax dañoo tiit te yooyee kàddu mu daal di yëkkati ne na te dafa bokk itam ci coalition Diomaye. Maître Moussa Diop jàppoon ni oui, il a dépassé les bornes wala.
Si lan lu mu wax noonu?
Ci li mu wax par exemple que Ousmane Sonko dafa périmé, benn. Ñaar, Ousmane Sonko doit être un défenseur mais ne peut pas être un opposant contre le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñetteel bi mooy nee na Ousmane Sonko calamité la fii ci Sénégal gi de, am na li muy def bay jël exemple Habib Thiam na lii bu ko defoon ci jamonoy nguuru président Abdou Diouf da koy dàq ci saa si, da koy libéré. Oui, am na leneen lam ca teg, maa ngi koy wax sànq, par respect aux internautes mënuma ci jaar. Da ko wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi sax dañoo tiit quand même que président Ousmane Sonko dafa am ay xarit ci ñee. Naam, gisoon nañu Mame Makhtar Gueye yëkkati woon na ko tey, moom maître Moussa Diop na dafa bokk ci coalition Diomaye, moom moo yëkkati yenn kàddu yi quand même.
Waaw, Bugaar bu xees la. Bougar Diouf bu xees la. Foog sénégalais xam li mu wax. Je sais que jox naa respect les sénégalais. Mais pour mu leer, moo yëkkati ay kàddu wax ne Ousmane Sonko dafa am ay xaritu borom ñaari tur. Looloo tax Ousmane Sonko bëggul ku laal borom ñaari tur yi. Loolu ay kàddam la. N'est-ce pas? Loolu nga doon jéem a wodd.
Non,
Mais oui, comme ay nit nag bu ñu jógee pour manipuler ñii di wax, ñi ñuy waxal comprendre nañ fa la ñuy waxee, mais da ci baax. Abdoulaye, nañ dellu ginnaaw. Maître Moussa Diop, bi ñu ne woon dañuy modifier article 319 ay jamono, xeex wàllum borom ñaari tur, xam nga lu mu waxoon? Ca jamono googu dane woon article 319 réglé na lépp ba pare.
Très bien.
Loi initiale ba de article 319 bu code pénal moo fi nekkoon. Ànd si ànd sàmm ji ko ñëw, ñu ne dañuy modifier. Ousmane Sonko ñëw, fu ñu modifier ñu raw la ñuy modifier. Maanaam fi ànd sàmm ji koy jeexalee, Ousmane Sonko fa la tàmbalee. Entre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne newoon na article 319 nañ ko ba foofu, kan moom ci am ay xaritu góor jigéen? Man dama naan ka doon wax ne article 319 nañ ko fa ba moo gën a nduroo ka am xaritu góor jigéen. Waaw.
Ci naka?
Ne biñ ko laajee ay jamono article 319, dane nañ ko ba fa mu ne.
Nañ ko bàyyi foofu.
Réglé na loolu. Te réglé wul woon acte contre nature rek la waxoon, xamuñu ci sax lan mooy borom ñaari tur. Ousmane ñëw réglé ko ba mu leer nañ.
Très bien.
Ousmane mi réglé ba ñu xam lan mooy borom ñaari tur ba teg ci ay daan, ak ki nga xam ne newoon na article 319 réglé na li ni mel, ñoom ñaar kan moo ci am ay xaritu góor jigéen? Ki doon wax naan article 319 leer. Beneen bi nag, waxuma profil yi bu ñu taxawee. Foofu sénégalais yi mën nañ natt kenn ku ne. Kan mooy réel bi?
Bu ñu taxawee.
Ah waaw. Beneen bi da nga koy nattee ne moo tax yaa ngi may wax ne Maître Moussa, ma naan la Bougar Diouf bu xees rek.
Parce que oui, fi ñu toll nii, Ousmane Sonko da leen di déranger, Ousmane Sonko da leen di déranger. Beneen bi mooy c'est malheureux, mooy ña toogoon ca télé ba. Dans les normes, man nag yow, bu ñuy def émission, nga am li nga xam ne moo di invité, au moins war nga xool l'invité selon si point yi nga koy invité, ndax mës see wax.
Très bien.
Nga wax si, nga dem suivre émission yi mu def yëpp. Oui, lan mooy les sujets? Mbirum FMI nga noté. Oui, lan mooy les sujets? Mooy ak maanaam wàllum borom ñaari tur yi. Et nga dem suivre yenn émission la ca def. Dem xooli ji lan moo ca nekkoon position am, ngir nga mën koo relancer. Dul ne dañoo tiit, au contraire, la Moussa wax da leen di neex, da leen di arranger. Loolay wax ji. Bu ñu saytu woon def émission bi, xam kan moo nekk invité, xam lan moo nekkoon démb, yan maanaam yan argument la ci amoon tey, bu waxee li ni mel nag, dinañ ne ko: "Maître Moussa, kaay, yow fi Ousmane toll, yow tolloo fa woon, parce que hier yow yaa waxoon ne li nga xam ne moo di article 319 bi réglé na lépp." Mais nag nattee ko leen rek mooy ku bañ Ousmane Sonko la. Et maintenant boo leen yóbboo ca yoon, fan lay mujj? Dañ naan Ousmane mooy xeex ak ñoom, te ñoom ñooy def li tax tey yoon war a lijjanti seeni mbir.
Mais yenn yi mbañeel la wala lan la exactement?
Mais bon.
Oui, benn plateau pendant 4 heures de temps et que par benn nit ngay wax.
Waaw.
Te kàddu yi ngay yëkkati di ko teg ci moom, weñ bu ci dal dee.
Mais moom loolu tax mu mën a dem ci coalition bi. Loolu tax mu mën a dem ci coalition bi. Ñooñu foo ngeen natt ne seen combat bu njëkk, xam nga lan la woon? Moo di ñoom dañuy nekk candidat pour jël réew mi. Ousmane moo leen yàqal jëluñu réew mi. Da leen jaraloon avant ñu dem élection pour ñu nekk ay réel, dañoo dem ne Macky Sall dëkku nangam, or bi, jamaa beeg yooyu. Foo ngeen comprendre Maître Moussa Diop nii la mën a waxee. Xam nga lu tax? Ànd na ab coalition, yaakaaroon na ne ca coalition boobu day am poste, amul poste. Boobu da koy metti.
Da nga jàpp ni premier Ousmane Sonko da ko teel a démasqué?
Oui.
Ndax ñoom ñaar ànd nañ ba ci Podor quand même.
Waaw, bon, ànd nañ. Boobu nag Ousmane xam na lan mooy jikkoy wutkat. Léegi la fekk waa ji te joxo ko poste, di ko xaarloo, di ko xaarloo, di ko xaarloo. Da ngay xam lan mooy jikko.
Très bien.
Boobu da nga koy mën a xam. Beneen bi, seen bëgg-bëgg la Ousmane Sonko nangul. Bëggoon na nekk député. Parce que foogoon Ousmane Sonko ànd ak ñoom ci coalition Diomaye président pour ñu nekk ay député, jàllul.
Très bien.
Loolu dañ ciy mere Ousmane Sonko. Parce que ñoom dañoo bëggoon sukkandiku ci doole Ousmane am doole. Seen yéene waat moo di élection locale yi ñu jëm, dañoo bëggoon sukkandiku aussi ci doole Ousmane, parce que ñoom falewuñu. Ñoom mënuñoo sax fal seen bopp ci maanaam élection yi ñu jëm. Léegi nag bu nekkee ne ñooñu yaakaaroon nañ dañuy jafandu pour am poste, amuñu ko. Ñooñu yaakaaroon nañ dañuy jafandu ci Ousmane Sonko ngir mu fal leen, falu leen. Te xam nañ ne xaar bi yàgg na te Ousmane Sonko du ànd ak ñoom. Comportement bii rek la ñu mën a am. Nattee ko lenn mooy Ousmane Sonko moo ñëw yàq seen calcul. Nattee ko lenn mooy dañoo bëggoon utiliser doole Ousmane, parti bii di Pastef, pour ñoom ñu am ci ay député, am ci ay maire. Loolu jàllul, looloo tax nag ñuy wax kàddu yu ñaaw yu ñuy wax. Mais entre Ousmane Sonko ak Maître Moussa Diop, kan mooy xeex borom ñaari tur? Mooy ki nga xam ne ñëw na fekk article 319 leeral lan mooy waarum borom ñaari tur, lan mooy waarum lesbienne ak leneen ak leneen. Mais moom ay jamono boo ko laajee dana la article 319 réglé na loolu ba pare. Léegi nag kii xeex ak kii xeexul, kii xeex mën nga nattee ne amul xarit, waaye ka nga xam ne dañ ne nañ ko bàyyi foofu, kooku ngay njort ne ndax amul xaritu borom ñaari tur. Jërëjëf.
Mais wàllu démission bi ñuy wax ci Ousmane Sonko, man depuis boobaak léegi maa ngi koy dégg. Oui, jàpp nga ne dañoo nar a dem ci guerre, noonu laa ko mën a tuddee, ndax ñii ñu ngi waajal samedi, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci suuf di xamb, ndax mi ngi koy wax barki démb ci live bi nga xam ne doon na ko def, wala plutôt waxtaan, que am na ñu ne ci biir Pastef buggul mu nekk premier ministre, Ousmane buggul mu nekk premier ministre. Guerre bi ñu nekkee nii, jàppoon ni dina dem ba la fin mujj foo xam ni yaakaaruñ ko woon.
Xam nga Diomaye nag dafa nekk dafa wut, maanaam Diomaye fi ñu toll nii, dafa yombalal képp ku bañ Ousmane Sonko li tax Ousmane Sonko war a jóge foofu. Maanaam bëgg-bëggu Diomaye ci politique dafa fekk ci ñeneen ñoo xam ne dañoo bokk ak Ousmane Sonko bëgg-bëgg. Lu tax Ousmane Sonko war a démissionner, ñu jël ko ci ñaari camp. Mooy camp ñi nga xam ne tey dañoo bañ Ousmane ak camp wu Bassirou. Te Bassirou nag dafa nekk di ko gën a yombalal.
Xam nga lu tax?
Oui.
Ousmane dafa war a démissionner pour ñoom. Ousmane bu démissionné wul, FMI dootul neexle. Parce que FMI lam ñu bëggoon imposer jàllul. Ousmane teg na plan de redressement, réew maa ngay jàll. Ousmane dafa war a démissionner. Bu démissionné wul, France du neexle.
Oui.
Parce que France nekkatul moom muy bind Sénégal émergent, Ousmane muy bind moom ak ñamu àndal vision Sénégal 2050. Ñooñu Ousmane dafa war a démissionner. Xam nga lu tax? Parce que Ousmane Sonko bu démissionné wul, Ousmane Sonko bu démissionné wul, mooy tey day mën a dem jëflanteel waa Chine, waa pays ya nekk ca golfe yi, feneen ak feneen. Xam nga ñoom lu ñu yaakaaroon mooy réew mi ñoom rek a ko war a mën a jël. Ñooñu it Ousmane dafa war a démissionner au niveau international lay taxawee ba tey. Mooy gis nga Ngagne Demba Touré ca SOMISEN ba mu fa nekkee, ñaata ñoo doon exploiter li nga xam ne mooy suñuy ressource te la ñu waroon fay daaw ñu ko fay. La fekk Ousmane Sonko nekk fi moo tax ñu koy fay. Ñooñu nag fa Ousmane démissionné la ñuy wër. Ousmane Sonko dafa war a démissionné. Lu mel ni Canal, RFI, yeneen ak yeneen, ñaata la ñu dugal ci kopparum réew mi te daaw ñu ko fi woon dugal? Parce que Ousmane a fi ne. Kooku foog Ousmane démissionné. Lu mel ni ICS, leneen ak leneen ak leneen, fi ñu toll nii, ñooñu ñëpp bu ñu sañoon Ousmane dafay démissionné. Parce que politique gu Ousmane lenn la, mooy fi ñu toll nii mooy nangu suñuy matière première.
Très bien.
Ousmane dafa war a démissionner. Pour ñoom, xam nga lu tax? Au niveau international ba tey, parce que depuis Ousmane Sonko mu nekk fi ba tey, kenn ku ne dañuy xam contrat bi nga xam ne moom nga am pour exploiter, pour am ay matières premières, durée bi kañ la, te da ngay respecter ak yelleefu réew mi, respecter li nga xam ne tey moo di l'environnement, waaye tey la nga war a mën a matale da nga koy matale, rawatina si wàllum RSE. Ñooñu ñëpp Ousmane Sonko du leen arrangé. Ñooñu foog Ousmane démissionné.
Très bien.
Ñi nekk ci réew mi foog Ousmane démissionné. Télé ba ñu toogee di wax, ñooñu Ousmane du leen arrangé. Xam nga lu tax? Parce que Ousmane dafa war a démissionné pour ñoom ñooñee ñu bañ a fay impôt. Xam nga lu tax Ousmane arrangé wu leen? Mooy tant que Ousmane Sonko moo ngi ci nguur gi, ñooñu jàppal ne convention yi nañ ko doon gañee yaama neex bi dootul amati. Pressum Sénégal gi yépp, boo leen laajee kuy seen problème, dañu naan la Ousmane Sonko.
Dëgg la de.
Parce que Ousmane moo tax ñu fay impôt, lañ leen doon baal duñ leen ko baal. Pressum Sénégal gi yépp, lan mooy seen problème? Mooy foogoon nañ ne ñoom dañuy gagné ay convention ni mu leen neexee. Ñooñu Ousmane moo nekk seen problème. Les hommes d'affaires yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, Ousmane da leen di déranger ci bépp nga tàmbale ko ca nekk leer wàcc ba fii. C'est-à-dire des personnes la yoo xam ne tey dañoo nekkoon ci réew mi di fi gagné, am fi xaalis, waaye du ñu nanguwaat xaalis ba ñu am di ko defaat ci réew mi. Ñooñu ñëpp fi ñu toll ni benn problème la ñu am. Problème mu lan moo di wàllum impôt.
Très bien.
Ousmane foog mu démissionner pour ñoom, parce que Ousmane bu démissionné wul, di nga jàpp bépp góor jigéen, rawatina ñi nga xam ne ñooy def transmission volontaire VIH sida. Ñooñu Ousmane Sonko foog mu démissionné, parce que bu Ousmane démissionné wul, jàppal ni géej gii nga xam ne tey moo fi ne, dañuy jëlaat nasaraan sa joxaat leen ay contrat, ay permis, ñuy mën a exploiter li nga xam ne tey mooy la fa nekk. Lépp luy jën, ñoom ñu jëriñoo ko, ñun ñu jëriñoo li nga xam ne moo di yaboy bi. Ousmane dafa war a démissionner. Parce que tey fa ñu doon lekkee xaalis mënatul am, mooy ci wàllum tabax bi. Waaye ca primature la tëj lépp, mooy képp koo xam ne jamono gii da ngay tabax, mbir mi day leer, surfacturation amatul, jël alal bi di ko joxe amatul. Teg di ci fal ci wetam, képp ko andi contrat ñu xool ko. Ñooñu Ousmane du leen arrangé si ñi nga xam ne dañ doon gagné marché yi si yaama neex. Ousmane du leen arrangé parce que benn exemple, lycée Sandiara fu mu duré li nga xam ne moo di 12 ans dans les normes, dootuñu nangooti sax mu duré li nga xam ne moo di at, te dañoo war a joxe li nga xam ne moo di ay résultats. Jàppoon ne diggante ñu.